Doxam nemmeeku bi waa ISRA di def ci béykat yi, tey jii ñu ngi woon ci diwaanu Bambey ngir waxtaane lu soxal wàllam jiw mi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci biir tool yi. Tey jii nag lañ ca waxtaane yaatu na lool, kenn ci seen njiit di ñu indil ay leeral.
Tournée boobu, li ko waral mooy ñu dem fekk si suñu partenaires yi, xam seen jafe-jafe yi, ñu wax ñu aussi seen besoin en termes de recherche, mais aussi si wàllum jiw, yan xeetu jiw lañ bëgg ak aussi quantité yi ñu soxla, parce que loolu dafa nekk loo xamante ni ñun dañ koy jàkkoonteel. Ñun dañuy def suñu activité, mais du ñu xam en fait besoin nit ñi réellement lan lañ bëgg. Donc dem saytu seeti nit ñi, xam seen jafe-jafe, xam lan lañ bëgg, moo waraloon ñu def tournée boobu.
Naka noonu problème mu jiwu nekk na loo xam ne bëri na ci Sénégal. Li lee tax nag ñoom saytu nañu li ji béykat yi bëgg ngir indi leen ay jiw yoo xam ne yu mucc ayib lañ, yu méngoo ak suuf si nga xam ne foofu lañ koy béyee.
Xoolee jiw bi, lu ñu gën a en fait réclamer, c'est surtout wàllum gerte bi. Gerte bi nekk na loo xamante ni nit ñi jàmbat nañ ko bu baax a baax, parce que gis nañ ni ISRA développé na ay variétés yu bëri yu bees, mais dañu am problème pour accéder semence yooyu. Donc loolu dinañu permettre ñun si suñu programme yi ñëw 2021 ñu intégrer si variétés yooyu pour que producteurs yi mën a mën.
Ñoom nag seeni bëgg-bëgg nekkul dara lu dul suuf si ñu mën see ji ji goo xam ne nag dina mën a am ak meññeet gu dimbale béykat yi. Lee tax rek ñoom it ñu indil leen ay bëgg-bëgg yoo xam ne dinañ ko taxawal ci atam 2021 bi ñu jëm.
Ci domaine boobu, parce que donte ñu ngi liggéey semence yàgg na, mais également gestion fertilité des sols, bu ñu defoon benn, dañuy dolli suñu loxo pour ñu mën a satisfaire nit ñi. Bu par exemple, supposons wàllum semence bi, gis nañ ni besoin yi bëri na. Léegi ñun si suñu planification pour 2021 dinañ gën a yokk suñu loxo. Bu ñu doon produire benn, dinañ produire ñaar ba ñett pour mën a satisfaire besoin nit ñi. Wàllum gestion des fertilités aussi, dañu war a rediriger suñu programme yi mu méngoo ak askan wi lu ñu bëgg.
Béykat yi ak ISRA ñu ngi wëy di tourner ci biir dëkk yi. Dem nañ Tambacounda, Louga ak Sédhiou. Tey jii si Bambey lañ teere. Mu nekkoon seen naataango Malick Gning ngir J24 info fii ci Sénéra.